Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre sur Zarak Vision. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaanee. Fallou Tall ak Dio, comme ni ñu koy defee saa su ne ak yéen, muy équipe bi nga xam ne ñooy nekk si terrain bi di ko missionné. Mbokk yi, xam ngeen ne ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Diamaguène Tali Mame Diarra, ñëw seet si 1 Giga muy espoir, 1 Giga muy phénomène, mbër boo xam ne yaakaar naa buy génn Tali Mame Diarra yëpp dinañ génn topp ci ginnaawam. Muy mbër boo xam ne phénomène la, day neexal làmb, day soow. Tey nag moom lañ seet si mbokk yi. Ba léegi ñu ngi ci bisu le premier janvier, journée Gaston Production. Yàlla na ko suñu borom yërëm, xare ko àjjana. Structure bi ba léegi muy dox, Makan Meng jiite ko, muy suñu frère, ñu koy ñaanal mu am kàttan bu mu yeggalee liggéey bi. Mbokk yi, jour boobu jour de l'an la, wax naa leen ko. Caatu Daouda Fall ama neex ñoo koy bëree, général bu Malika Forza. Kalaaf bi première journée bi ci biir la. Mbokk yi, wax naa leen ko, kalaaf bu neex la. Ki nga xam ne mooy Bébé Talla ak Sey Jàmbaar, Tmax ak ki nga xam ne moom mooy Petit Niang. Waaye mbokk yi, Ambroise bu Pikine ak Ibo bu Kër Mbay Fall, ñaq jariñu bébé guy gi. Waaye wax naa leen ko mbokk yi, Cikiri Caacow dina fa bëre ak Ada Fass numéro 2. Waaye 1 Giga mi ñu toogal dina fa bëre ak Yambu. Loolu mooy journée bi. Boy Niang, Omar Karara ñoo waroon bëre grand combat bi mu yàqu, mais journée bi continué na, day neex. Dañuy nuyu 1 Giga, di ko ziar, di ko bàyyi mu néew mbokk am internet bi. Un, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, sant samay ñaari waajur. Waaw, di sant sama sëriñ Sëñ Moustapha Mbacke, imam borom Saam. Di nuyu képp kuy taalibe Mamor Diarra borom Saam rek, di bëgg Baye Fall yëpp ak waa Mboor Mboor yi, di bëgg ñëpp daal, waaw.
Macha Allah. 1 Giga di bëre ci journée boo xam ne journée bu mag la, donte yàgg na ci bëre, mais bisub la première mu doon bis boo xam ne bis bu doy waar la, bis la boo xam ne histoire da koy bind. Nga ciy bëre, lan lay def ci yow?
Ah, bis la rek comme yeneen bis yi. Tamit leen wax le premier, le premier. Waaw, numéro 1 moo ciy bëre te moo.
Waaw. Le premier numéro 1.
Le premier numéro 1 moo ko tëgg.
Waaw.
Muy Gaston Makan mooy numéro 1.
Waaw, le Donkin.
Waaw, le Donkin de l'arène.
Waaw.
Waaw, numéro 1 moo ciy bëre.
Loolu ay wax la de.
Waaw, benn la rek. Dañ daan waaj rek, waaj lañ daan waaj rek. Def lañ daan def, incha allahu rabbi, te gëm nañu Yàlla nañu may ndam. Ndax kooku nekkul suñu, teguñu suñu bët si moom daal. Amaana moom moo bëgg rek. Waaw.
Mais ngay bëree ak Yambu, ñu gis signature contrat bi neex na trop, lan la?
Waaw, parce que làmb la rek. Làmb moom kenn ku nekk da ngay ñaan Yàlla boo jëlee làmb, ndax xam nga tamit man du ma nit ñooñu noonu. Jël lekk avance, lekk xaalis promoteur bi, ñëw ba làmb ja taxaw naan nii, bu ñu fi wax indee dañuy wax. Bu ñu bëree taxee jug arène nationale, bu jour ba dama, bu jour ba li may indi mooy gën a pire sax que signature ba. Waaw.
Signature bi li nga indi lan la?
Waaw, du dara, dama ko see ñamal rek. 4 12 coups laa yor, 12 coups. Benn rek laa ci génne ko, benn.
12 yi benn moo ci génne, mu des 11.
Mu des benn, 11, 11 la des. Waaw. Xaw ma nag dina àttan 12 yëpp am déet.
Mais lan nga ñemee Yambu? Man looloo ma jaaxal, loo ko ñemee wala nga jàpp ne yaa ko mën, da nga ñëw rek jaar ci kawam.
Non, Maa ko mën de, làmb la. Làmb la.
Mais dama gis nga ñeme ko, offensé ko.
Yamb li mu def ci làmb, man defuma ko ci làmb. Yam gars yi nga xam man maa ko may chance, mais mayu ma ko chance. Babacar Séeréer la bëggee bu baax a baax, aja champion bi nice. Li mu def ci làmb, man defuma ko ci làmb, moom may chance ba muy dugg ci làmb, man amaana maa ngi nàmp. Tey bu Yàlla dogalee bañ dem ba ñuy bëre tamit fierté la. Di kontaan si moom bu baax a baax li mu def, bu ko neexoon du ma may chance, mais may na ma chance boo xam ne soo moytuwul naa ko ci sang. Waaw.
Yambu daa mer de, dala surtout yow dalaa mere.
Waaw. Ku mer kalaa mer ak Yàlla, te mer mer jooy. Daa mer jooy lay mujjee.
Ah.
Waaw.
Mais waa jàmm nga daa mel am na fu leen bis bi toll de sa combat yi.
Combat yi ñu am yëpp, combat bi lañ gën a bëgg suñu àdduna. Ndax du ma dugg ci parc an rey gaynde yëpp di génn muus di ma màtt.
Yaa ngi tooñ Yambu de, Yambu mooy muus.
Ah, man waxuma ak moom ba tey de.
Ah, mais kan mooy muus?
Dama ne.
Waaw.
Du ma dugg parc an rey gaynde yëpp di génn muus di ma màtt.
Mais li nga foog est-ce que am na?
Waaw, li ma foog lépp am. Maa gën a nekk xale, maa ëpp doole, maa dàq bëre, te maa ëpp ñaan. Waaw. Ñaan na boo ko déggee nekkul ñaanu sëriñ si de. Maa ëpp ñaan, ñaanu waajur. Te bu jour ba dama koy wan.
Mais Yambu da nga wax léegi wax bu am solo, Yambu dafa am fu mu jaar, ay ñoom yaaw jaali yëpp Yambu jaar.
Man du ma yaa te du ma ñooñu.
Bii du yooyu, borom tuur bi mooy ñëw bu jour waa borom soow bi. Soow bi ku ko moom dafa gàtt, njoolul de.
Non, borom soow bi moom kenn la, barki dem gis nañu mu def arène nationale.
Ah, kooku mooy loolu noonu, soow bi ñoo bokk fañ jugee rek, soowu Louga bi la. Mais mu laa bëgg a xamal benn affaire, soow bi ko moom dëgg njoolul, daa gàtt.
Ah.
Te bu jour ba lañ koy gis.
Jàmm gën temps yi mooy loolu de, namu nañ affaire yi de.
Namu nañ lan?
Ah.
Luñ namu foofu noonu?
Bee bi.
Luñ namu jaar nii dem marché togg ko, ndugg ko, ñëw togg ko.
Mais victoire bi instant bi dañ ko soxla de.
Non, incha allahu rabi day ñëw. Ma gars yi daggal boobu lañ wax, man damay wekki bëñ. Ñaar yim dese dinaa ko déggoo ma de, dagguñu bopp, man te ñaag laa yore.
Mais gars yi daguñu bopp de. Dagal bopp bi gaan boobu moo fi indi woon, mais dagul bopp bi.
Kan la yi?
Ah, seen champion bi.
Waaye wekki nañ mbagg mi rek. Ñoo juum, c'est que bopp beeg mbagg mi moo jege yoo quoi.
Est-ce que tamit affaire yi lamb ji un giga ni muy waxee noonu lay bëree?
Ah, man damaa mës a ñëwee neneen nu bokkut ak ñëw safara. Man combat yi ma am yëpp kaani la, bii rek a ci nekk lem. Xam nga lem moom bala ngaa génnee foofu yamb bi matt la, loolu rek laay daw matt.
Ah, mais yam moom xam nga ne balaa ngay laal ma mu mat.
Dina ma matt, man xam naa dina ma matt, matt laay sóor si combat bi, ndax ay pexe la dese ci combat bi, ay pexe. Instant mi ngi laajte di wër di day xaar.
Ok.
Loolu du affaire de bandi de.
Mais gars yi souvent bu ñu wax non Diamaguène moom wax lañ gën a mën ko jëf quoi.
Man lan moo ma dugal làmb? Damaa ñëw wax ba làmb xam ma, wala damaa bëre ba làmb xam ma?
Da ngaa wax bëre.
Déedéet. Man damaa ñëw bëre, man ak sama premier combat, man ak Baye Gora.
Waaye yow moom bëre daa nekk ci yow, loolu kenn werante wu ko.
Ah, ñuy wax ak bii.
Mais bi pas signature ba da ngaa wax de.
Waaw, foofu waxuñu fa indi. Man ak sama adversaire, man su may wax sama adversaire laay waxal, mais du ma toog rek woo site internet ñëw fii naan ay booy bi nii ne non, man yooyu taxumaa jóg. Man ku ma amal règlement de compte dama lay kar. Billaay wallaay wa taala, ku ma amal règlement de compte dama lay kar. Def la li ma lay def, jaar ni dem ñibbi. Mais di toog ci réseaux sociaux yi di wax ak di dagg sa yaram, loolu noonu maanaam ku bëgg buzz moo koy ut. Ñun dépassé nañ buzz, ñun ay taaliba lañ, ay Baay Faal lañ.
Ok.
Waaw.
Macha Allah, combat bi nga am fu mu la toll, combat bi am ngeen koo xam ne tey bu jógee Diamaguène gépp day jóg, muy Siteu le phénomène. Déggoo nga ci ak moom?
Siteu waaw, yem leen bi ñu ngi déggante, maa ngi koy dégg ci line bi, maa ngi koy dégg ci gaay yi. Ñun Siteu buñ ko déggee baax na, buñ ko déggul baax na, ndax amaana lim def si ñun la.
Siteu lan la def ci yow?
Dégg-dégg, te dégg-dégg dafa am solo. Waaw, dégg-dégg nag bari na façon, gaa yi ñu naan dégg-dégg, ñi naan bàkku la, mais dégg-dégg maanaam xel mu sell la.
Ok.
Dégg-dégg gi mu def si ñun rek baax na, amaana mooy loolu noonu. Di ko woo tamit si combat bi mu jàpp ci bu baax a baax a baax, borom yaaju baax ji, doomu ndey Resporo di ko woo.
Ba mu génnee ci combat ba léegi dafa daw de, kenn gisu ko.
Siteu mi ngi fi open press yi lebe xanaa seetaanoo ko, mi ngi fa woon. Ay tamit Siteu nekkul maanaam lu jug mu dem wala lu jug mu am wala nga gis ni non non, kooku mooy suñu staru Diamaguène, mooy suñu roi des arènes.
Non, roi bi moom mu nga parcelle.
Waaw, loolu nga jàpp roi mi ngi parcelle, loolu c'est waa PA la. Ñun Diamaguène ñun ñuy noo suñu roi de.
Roi bi kan moo ko yor?
Mi ngi fii nii yam leen bi.
Roi bi mi ngi parcelle. Prince bi mi ngi Bawol Medina. Empereur bi mi ngi Géejawaay.
Waaw, mais yam leen bi mi ngi Diamaguène, borom dëkk bi.
Waaw, borom dëkk bi moom bu ko neexee, mais roi bi moom mi ngi parcelle.
Ay loolu du roi, du roi, roi baa ngi Diamaguène toog.
Lan la? Mais Modou daanu ko.
Non, ñu daanu la laa la waxoon fi am benn jour, xaw ma daa mel si émission bi ma wax la.
Waaw.
Waaw, la laa la waxoon. Gars yi dañuy sóob rek, ñeme wuñ booy bi. Te booy bi da daan ñëw làmb sëlmuwul, mais combat bi passé daa sëlmu ba set. Tuufa yi ñëw toog.
Moom Siteu.
Waaw, ñëw toog. Te Modou xam na sax moom maanaam mooy loolu noonu, daa am lu ko bett rek. Ah, grand bu baax la nag, di ko ñaanal carrière am, maanaam mooy loolu noonu. Ndax bu ko neexoon tamit maanaam mooy loolu, du ñu may chance.
Ok.
Te moom moo ñu may chance, may ñu code, may ñu coow, may ñu lépp tamit.
Ok.
Man dama koy remercier si li mu def bu baax a baax a baax. Am ku nekk waaw moom Modou Lo di ko bëggee, ndax borom xol bu rafet la quoi.
Moom Modou Lo. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax bu ko neexoon fii Siteu toll ci làmb du ko jël.
Waaw.
Mais tey ji bu demee ba jël ko ci làmb, amaana ñu ngi naan mbokk la, du mbokk de, maanaam jàmbaar day bëgg jàmbaar.
Waaw. Ndeysaan.
Mais moom combat bi daa am lu ko ci bett.
Moom Modou.
Waaw, daa am lu ko ci bett, daa am ñu ngi wëri leneen nag ak ñeneen. Waaw.
Mais Balla Gaye ngeen di wëri de, te Balla Gaye moo instant bi du ñeexu ñebe moom.
Waaw, Balla Gaye du ñeexu ñebe, ñeexu haricot la, haricot blanc.
Mais booy Balla Gaye booy moo daan Modou bii de, Balla Gaye moo daan booy yëpp.
Waaw, man nii làmb bu amul lu ñu ciy bàyyi xel, képp kuy takk ngem bàyyi wuñ la xel ci làmb. Bu ñu làmb boole yow dañuy làmb ba mu saf sap. Yaa ngi dégg?
Mais un giga Siteu li muy bëre est-ce que daan na Balla Gaye?
Ah yow doo ma bàyyi.
Ah ñuule njoogu di la nuyu bu baax a baax a baax.
Ah.
Kee moo bëre benn combat bëre dëkk ba borom seex yi ñoo ko daan. Benn waaju am ñaari doom moo ko daan.
Siteu li muy bëree, est-ce que daan na Balla?
Ah xanaa Balla day naaw.
Mais Balla day bëre. Balla du yii de.
Ah bii du yooyu de. Balla sama fans la, sama waaw sama soppe la.
Waaw.
Mais di ko wax ni tamit ñun bu jëne bëggee Dakar ku yëg daanu de.
Mais lu tax yalmin bi di wër wëree du jël combat bi nag?
Ah combat bi dañoo fay lu ko jar, bu ñu fay lu ko jar ñu jël ko ñun làmb
Aziz nee na fay na leen lu ëpp lu mu leen fayoon contre
fayuñu dara. Aziz day wax noonu rek, Aziz fayuñu dara. Aziz Ndiaye nañu fay ay millions boo xam duñ jël combat bi nga am lan.
Ah Aziz Ndiaye woote ci télé bi ne fay na leen lu ëpp li ngeen jëloon contre Modou.
Woote ci télé boo ko te génnee xaalis liquide lañ soxla. Laalu ñu liquide, laalu ñu këyit, laalu ñu sekk. Dañu fay liquide dugal ñu ko ci malet ñu dox ak moom.
Siteu Balla est-ce que dina yomb ci waa jàmm gën?
Mooy gën a yomb ko Siteu Modou Lo sax. Ñu nee naa la bu ñu demee ba am leen lu ñuy ragal ci làmb ñu ñëw fii nii doon coxeur bi.
Ku daan Tapha Tine, daan Yékini, daan Modou Lo.
Waaw. Ku daan Modou Lo daan kii ñun ñoo daan kan, ñun ñoo daan Modou Lo, daan Papa Sow.
Modou Lo moom daan Papa Sow yéen a ko daan.
daan la dëgër yow si Damay génnee kaamil bi de.
Kaamil temps yi moom ngeen jël quoi.
Kaamil bàyyi fii. Kaamil daal laay génnee, bu dee mën ngaa wax ne rek ñoo ma génnee kaamil bi alma kaamil bi.
Mais temps yi kaamil ngeen jël yéen ku leen jël ci ñëwee loo kaamil.
Gannaaw gars yi kay dañoo léegi dañoo da ngaa ñeme yàlla xaw ma ragal alkaati. Léegi gars yi dañoo ñeme yàlla. Gars yi dañoo ñeme yàlla léegi ñeme gars yi léegi dañoo ñeme alkaati ragal yàlla.
Moo tax ngeen indi kaamil teg.
Kaamil teg waaw. Kaamil lu ci waay wax bu la lu ci waay wax di waat bu la yàlla jàppee bu la dóoree ñaari kiyoom yooyu noonu di nga xam.
Gis nga da ngeen nguus gaay rek man ba léegi gisaguma kaamil de.
Ma génnee ko.
Ngeen di miime rek.
Am na kaamilu téléphone.
Non garaawul coo jubul. Wala joobu génne kaamil bi.
Non garaawul.
Garaawul.
Joolaa bi daa ragal kaamil bi de.
Non coo jubul.
Baa bi dencaat kaamil bi.
Macha Allah, mais looy wax sa ay fans ak jour bii nga jëm ci bis bi lan nga leen wax?
Waaw jour bi mooy jour la rek. Di ci woo gaay rek, di ci woo àdduna, di ci woo waa jàmm gën Sicap Mbao gépp ak waa Louga fa ma dëkk. Ñoom Balla Gaye bu daga ci xam ne signature bi li ma bëggoon a wax lépp mënu ma koo wax. Ndax amaana mooy loolu temps bi dañoo xoj. Te xam nga rek maanaam mooy loolu programme yi mel noonu ñun ay mbër yu ndaw lañ. Dëgg la dañoo war a sant nag war a woote. Mais lu duuf si nag bi xajul si cin li. Waaw di ci woo àdduna. Waa Thiès di woo sama benn doomu day Sidi. Borom rond-point Njend. Père Jo. Chauffeur war gaynde yëpp, chauffeur minicar yëpp, chauffeur misi misi yëpp. Di leen woo ñu ñëw jàpp si combat bu baax a baax a baax. Ndax combat bi nee naa la combat bi combat joolaa la.
Combat joolaa.
Ko kasumay kepp laa seq ak moom si jour bi.
Macha Allah.
Kasumay kepp combat bi combat joolaa la, dama ko tuddee sama benn jigéen Masata. Di ko woo mu ñëw jàpp si combat bu baax, doomu nday kii nu tëdd waaye doomu nday kéemu. Di ko woo si combat bi ñoom Mbaye Guèye, ñoom grand monument jàmm gën si Mbao, waa mbeddu mag mer jaara leen woo, waa Colobane ku ci mel ni Meduna sama doomu ndey kaay sañse Meduna moo may sañse Ibrahima. Leen wax ñu xaar ma fan yëg naa ñëw Colobane bàcca. Waaw kii moo fii tamit mooy Ndey Faadu fii mooy ñëwal sañse.
Ñëwal sañse.
Waaw gisoo booy dañoo soppi doxalin. Ñoom ñëpp ñu ngi sol ay kii nu tëddi affaire bi nu tëddi bombos. Bombos bee passé nag bomb laa waxoon quoi bomb. Bee passé yére bi bombos laa bëggoon wax bomb.
Waaw.
Ñu ñooy sol ay bomb.
Macha Allah.
Ñun ñooy borom bomb yi gis nga. Kaay sañse ñun fii la ñuy sañse namuñu dara.
Macha Allah.
Mooy suñu jigéen Ndey Faadu. Bee passé nag lamb ji lambam la mais bii tuddeewu ma ko.
Ok.
Du dara nag dañoo xuloo ndax daa jëloon ceg-ceg daanu. Tere naa ko ba sonn. Baal moto yi baal moto yi mu jël benn ceg-ceg daanu bërëngu fële. Foofu boo fa demee ba léegi ay robb nga fay fekk. Waaw di wax ne borom ceg-ceg yi nag ku ci daanale ci sama yaay Ndey Faatu dinañ jàppante.
Macha Allah.
Loolu émission bi daal xanaa dina tax ñu juboo te ba léegi dañoo xuloo. Di wax nag bala nga fee jógee xanaa nga juboo la ñu.
Dinaa leen jubóole.
Waaw doomu nday Géey di woo ñëpp daal. Ñoom moo Njaay mécanicien, ñoom mëmma ma Samba taalibe, waaw taalibe borom daaru bi di woo waaw.
Ñëpp rek.
Soppe borom daaru yëpp.
Macha Allah.
La devise de borom daaru.
Jaajëf.
Liggéey jaamu yàlla jàpp suñu ñaambur.
Jaajëf.
Waaw jërëjëfe suñu maam Thierno. Waa écurie bi waaw maa leen nuyu. Ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi teg naa ko ci da ngaa yéex a ñëw.
Jaajëf.
Waaw boo bëggee tamit ma répété waar ko di nuyu coach Biram waaw Séri Mayram di ko wax waaw mu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Ànd ak man teewul tamit nga jàpp si combat bi jàpp si ticket yi. Waaw Am nga ko mën
Jaajëf. Noonu la demee Jo. Bëgg nañ ñëpp ñi ñu doon suivre di leen kontaane bu baax a baax di wax ni comme ni mu ko waxee rek ñu ngi ñaanal sunu baay Thierno mu yàgg fi loolu te wér borom daaru almuxti di ñaanal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nga xam ne moom mooy al borom alxadimiya Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kenn du moom. Moom bëri na ndaw ñu ne ci réew mi. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom moo leen defar, moo leen tàggat bu baax a baax a baax. Moo tax dañ koy nuyu di ko siyaar, di ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral cëram bu baax a baax a baax a baax. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, yàlla na suñu borom guddal sa fan te sàmm la, taxaw la bu baax a baax a baax. Noonu la demee. Ñu ngi bëggee gaa yi ñu doon suivre yëpp, di leen kontaane. Joo moom moo nekkoon ci cadrage bi. Jaajëf gaa yi, bëggee nañ, kontaan nañ.